Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ànd ak Bassirou, ku jege Bassirou la lay fonk bëgg la. Barke yonente bi, billaay wallaay taalaay. Bassirou, Yàlla na Yàlla fay sa xol. Barke yonente bi. Dama ne loo liggéey rek yaa ko moom. Barke Alaaji Maalik, xale nga waaye am nga jom. Doom ndeyam, doom ju baax ndeyam, yaay ju baax mu doom ju baax doom ndeyam, borom yaay ju baax xol ba rafet, yéene ko jàmm. Boo ko yéenewul jàmm day dem yéene ko jàmm. Dama ne mbokkam nday Ramdaan, Ramdaan mën na seede li may wax. Barke Alaaji Maalik, ba nga jàppee Ramdaan nii ndax Bassirou ba tey bàyyiwul. Barke Alaaji Maalik, Yàlla Yàlla guddal fan. Noonu nga def kër Sibéeru Fay.
Leen baa ngi suuf. Xanaa moo liggéey tey day fekk mbir ne maman merci woykat baa ko wax. Bas da nga am ñaan waajur de. Damaa fekkee démb, damaa fekkee la presse bëgg. Bas nga am jom, am fulla, am personnalité. Bas nan xamante lu yàgg mu am jom, am fulla, am ñaan waajur. Yaay ñem si Yàlla si man moom ak dogo fàll sama benn xay ñu dem këram di ko seeti. Bas nekk am jom, nekk am fulla, nekk am fayda. Bas Sénégal mu leen wax lu nekk sa àdduna woo du mos a daan sa xam ne doo daan, da nga am ñaan waajur. Bas Sénégal ku nekk mën naa wax da nga am ñaan waajur. Da ko sa yaay ñaanal, sa papa ñaanal, Bas doo mos a daan si àdduna. Da soxo dafa rafet. Bas xeeboo kenn si àdduna. Bas xeeboo manka, xeeboo kunkaan, Bas dof nekk sa gën a ndëkk. Nga nekk nit ku baax, nekk nit ku bëgg nit. Babacar mi sama doom, sama xarit la. Bakki boobu Tuubaa bëgg la ngay ñëpp ba soxo dafa rafet. Bas xool rafet nga am. Bas man Ouzin Keita du ma bëri histoire ak ceeb laa xeex ak ceeb laa xuloo ba mu des yow. Ndax yow kenn du xuloo yow. Nga ñàkk ñaan baax, xeeboo kenn si àdduna. Bas da ngeen lu baax de. Sénégal internet kuy wax ku ne si àdduna li wax yëpp xam nga li muy dem si yow tàkk-tàkk ngelaw. Ndax nga am ñaan waajur. Bu la neexoon nga am dara bas xeeb say mbokk, xeeb doomu aadama. Bas jatu mii jat yow moom la ko kenn bëgg la. Jatu nekk jigéen bu mun góor, am jom, am fulla. Bas si kaw si kanam sa diggante jatu na ku naa yàq Yàlla nga dee. Bas yàlla sa jàmm yàgg. Jatu jatu da nga ànd ku baax, ànd ku gëm boppam, ànd ak ki nga xam ne du wëy du fàkk maan. Sénégal mun na nekk fi ku bëgg a fa nga ñeme kaani. Man kay te dégg naa lu xam ne lay déggu si àdduna. Ouzin wësi na wala Ouzin biir na. Kon Bas si kaw si kanam. Wuy ma waxal sama xarit bi Alaaji Fay. Foog nga wax na Alaaji Fay na ngaa fekke nag. Waaw.
Dëgg la. Gars yi, maa ngi siyaar ñëpp. Di nuyu ñëpp. Di nuyu presse bi fi nekk. Di nuyu bébé Eva. Di nuyu Tické Law bi taalibe Sëñ Fall.
Fane sama
Di nuyu suñu chéri koko bii toog. Di nuyu sama doomu ndey ba di nuyu suñu jigéen bii nga xam ne macha Allah ba mu baaxee ba tey bon. Man keroog ba ma ko fekkee géej sama yaram dafa daw. Mu nekk si seddaay bu métti.
Ramdaan mën na seede loolu.
Mu nekk si seddaay bu métti. Barki yonent bi ba ma ñëwee dafa bàyyi lépp. Taxaw ma xam ne Bas sama doomu ndey la, sama lépp la.
Dëgg la ala.
Jotu nag di nit ku baax. Moom ku tax si Bass Thioung sax boo xewle da si def doole. Moom noonu la mel. Man da Bas mi moo tax ma xam ko parce que anniversaire am la woon. Waaye lu ma xewle dina ma woo, lu ma yëgal lu ma yëgul.
Noonu la mel de.
Dina ma woo na ma ala nii la demee ak nii, def si alalam bu bari.
Noonu la la.
Muy nit ku baax Di nuyu nag bébé Eva mi nga xam ne moom tamit ba mu jàppee ba tey bàyyi Tické Laobé macha Allah.
Dëgg la.
Di nuyu suñu série bi nga xam ne sànq ndeysaan ba mu ma taajalee añ damaa lekk ba daw.
Dëgg la.
Barki yonent bi.
Suppu kànja.
Boole ceeg yu sedd guy.
Suppu kànja.
Suppu kànja boo xamante am na lépp.
Bu am maanaa.
Suppu kànja bi lenn.
Bu am maanaa.
Suppu kànja bi gaynde rek la amagul.
Bu am maanaa.
Gaynde rek la amul. Am na requin, am na
Kànja bu am maanaa.
Am na
Suppu kànja bu am maanaa. Dama ne suppu kànja bu am maanaa la ñu tegal tey. Barke Alaaji Maalik. Suppu kànja bu am maanaa, am nay suppax ak lépp. Am nay suppax ak lépp. Barke Alaaji Maalik. Dama ne fa Njaay Njaay doxalal sama.
Waa ji jërëjëf Alaaji Fay, yow da ngaa baax rek di wax. Macha Allah, tey nag Wolof Njaay moo nag wax neex la bëgg. Te Bass Thioung mi ak Jatu Sebo, Jatu Sebo dafa bëgg Bass Thioung rek te Yàlla tax. Barki Seydina Mohamed.
Sincère.
Jatu Sebo nag di macha Allah di xale bu am jom nangoo liggéey.
Dama la ñaan rek nga may
Boo ñëwee place am ngay xam ne Dëgg.
Teel a xëy guddee wàcc. Loolu dëgg la. 6 heures du matin lay xëy, barki Alaaji Malick, 6 heures du matin lay xëy.
Jigéen bi mën
Mooy jigéen du mën góor, loolu dëgg la Alaaji Fay. Dama ne ci tefes di ko reyante, barki yonente bi. Macha Allah, lu mu liggéey rek moo ko moom sama waa ji, lu mu maye moo ko moom, barki Alaaji Malick.
yéen ñaan ñëpp même moom nga naan
Yow sa yaay moo liggéey lii Jatu, borom yaay ju baax ñu sa xol ba rafet, yéene ko jàmm, boo ko yéenewul jàmm day dem, yéene ko jàmm.
nettali lim leen jaral.
Yaay borom Ndakaaru dëgg neexul, yow la fi Yàlla teg sama waa ji. Xale nga waaye am nga jom, sàccoo fenoo, tee nga sa làmmiñ sa tànku guddul. Bokkam nday Bass Thioung, loo ko naxee si Bass Thioung mu jël, barki Alaaji Malick. Bëgg ba lay xëy, 6 heures du matin, barki Alaaji Malick.
Da may may bu ko neexoon mu jëlee 100 000 def ko baa nga def ko boîte ba ma lay xam sama yaay yàgg ma kenn xam.
Waaw, dëgg la. Waaw, lii bu ma fekk damay seetaan.
Waaye yow Fadel yow.
Léegi nag cool yi mooy bëgg bari. Da ngeen di ànd ak dal nag. Yéen influenceurs yi ngeen di ànd ak dal. Cool yi mooy bëgg bari. Voilà, ànd leen ak dal. Dañoo seet si nag suñu jigéen, suñu xarit Jatu Sebo.
Bàkki leen
Macha Allah, muy jigéen gu mën góor.
Waaw waaw
Teel a xëy guddee wàcc. Lu maye moo ko moom sama waa ji.
waaw.
Bëgg Bass Thioung mii nag ba mu jeex. Moo tax Bass Thioung tey mu ànd ak séeréem nag. Macha Allah, ànd ak nag doomu ndeyam si biiru fay. Ànd ak nag Alaaji Fay. Macha Allah, fu mu nekk ñooy ànd. Cool sama waa ji.
Ñaay.
Moom carte bi day ñëw ci kanam léegi incha Allah. Mais tey nag Jatu Sebo leen seet, bëgg Bass Thioung ba mu jeex.
wuy ma
Barki yonente bi, Jatu Sebo. Jooy bànneex la.
maa ngi jot saw may ma tuuti ma génn
Yow boo wootee ñëppay wuy si. Bëgg Bass Thioung ba mu jeex. Bass Thioung lu mu xewle yaa si man, barki Seydina Mohamed, ay ticket yu bëri ngay jënd may ko Bass Thioung.
Yàgg ñoo
Yàlla Yàlla guddal sa fan. Yàgg ñoo jàppale Alaaji Fay. Teg nga sa bët. Jatu Sebo mi ku baax la, teel a xëy guddal 6 heures nag lay xëy. Barki Alaaji Malick ne ci tefes gi di ko lay. Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Man léegi fii muy sedd trop,
Dëgg la, muy sedd mu koy gérer.
muy liggéey, nekk jàmbaar, nekk jigéen ju mën góor.
Dëgg la, dëgg la Allah, dëgg la,
Yàlla na Yàlla defal jàmm barke yonent bi.
dëgg la, dëgg la, amiin amiin, dëgg la, dëgg la,
Sa xol dafa rafet yow, di nga jooy parce que da nga sa xol a mel noonu, da ngaa baax yaru
dëgg la, dëgg la,
lu ñu ne nga fekk ni.
dëgg la. Moo tax loo xewle dañuy def suñu délégation bu takku ñëw wuy si la. Barki Seydina Mohamed. Loo xewle nag daal la fekk te jàmm rek nga am, barki Seydina Mohamed. Yàlla la Yàlla defal gudd fan ak wér. Bàyyi la ak Bass Thioung mi nga xam macha Allah da nga ko bëgg amoo sax sa bopp. Sama waa ji ci gannaaw kaay fii sa waa ji ñëw na.
Wuy ma may ma tuuti ma wax.
Waaw, kii Ouzin Keita, yow da ngaa baax rek, yow da ngaa baax rek dëgg
Xam nga damay wax, waaw, xam damay wax. Jot
waaw, da ngeen di ànd ak dëgg la, da ngeen di ànd ak dal waay.
dafa yàgg bëgg baax, yàgg am jom, am fulla, am fayda. Bu la neexoon sara sara bi nga def ko baax.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Waa dafa loolu dama ngeen déglu ma, dama bëgg ngeen booba tey yaa ngi wax, may leen ma tuuti ma wax.
waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Maa fekk la bés bëgg jot mi liggéey lu ne si àdduna. Bu ko neexoon mu asa asa bomb, bu ko neexoon mu jaay yàpp waa jaayu yàpp.
dëgg la,
Jatu doon liggéey xëy mbakki Alaaji Fallu Mbakki liggéey ménage laaj ko moo ngi nii.
dëgg la,
Jot liggéey nga lu ne si àdduna ba mu des yàq sa bopp. Nga dëkk jigéen gu mun góor, gëm sa bopp, dëgg sa bopp, ko ba cum lool. Da bas mi leen yàgg yàgg loon dëgg la.
dëgg la.
Booba te internet kono Ouzin Keita suba ba tey bas nu mu xew yaa ngi fa. Xamuta may dem ba dama kaa xam démb. Bas mi xamuta day am lu baax ndax toggal na yaayam bakki boobu Tuubaa na jaay na yaayam. Bas démb laa ko xam. Xam booba tey waxuma mais ma tuuti. Journaliste yi taal leen caméra yi te déglu.
Eh lépp tàq na.
Napara bi tax bas mi jot maa ngi bas ba mu koy xam mu nekk asalam, nekk yaayam, toggal yaayam, dama yaayam marché. Xanaa mooy yenn saa yi di nga dégg nit nga naan nit ki nit ki fekk xamul nekk si biir lu Olof Njaay naan.